Ndax dajale ay nit mën na yomb, mais dajale nit qualité moo jafe. Man nag dama ñëw comme sauveur, dama ñëw pour sauver commune bi nga xam ne ñoo ko bokk, te muy daanu ci ay loxo yoo xam ne heure bu ci daanoo lañ yaakaaroon duñ ko am. Ci nan laa koy sauver? Mooy duma leen dig lu ma deful, ndax su ma leen digee li nga xam ne mooy problème mu commune bi, ne man kenn mën naa koy régler, dama leen di nax. Loolu moo tax ba ma jàngee xam li ma bàyyi fii, am sama doctorat d'état, manoon dem liggéey Amérique, manoon dem liggéey France, di fayee ko ay millions, nekk ci condition yu baax. Mais bi may dem, la ma bàyyi Thiamène Kër Souleymane, bàyyi ko dëkk yi yëpp, bi may jàng dafa nekkoon ni film ci sama kanam, ma yëg ne dama war a ñëw changer li fi nekk. Bon, su ma ñëwee ne damay jéem ci commune bi, manuma de, Yàlla moo man dige wu ma itamit, yéen a laay wax. Du ma leen wax mukk ne su ma toogee danaa leen defal hôpital, waaye yéene naa su ma toogee defal leen hôpital. Ndax tey jii avant may ñëw, sama jarbaat bee Ablaye Kébé, samay partenaire, 30 partenaire, ay ambassade ak ONG, avant may ñëw tey jox naa leen sama programme pour ñu financer. Ba loolu moo tax tëddal nañ programme boo xam ne ci juróomi ponk ci la aju. Ponk bi ci aju mooy environnement, mooy àll bi. Ku ne xam ne ne àll bi bu yàqoo nit ñi sonn, ku ne xam ne bu àll bi bu yàqoo jur gi sonn. Ñaata xeeti rab ñoo nekkoon ci àll bi, ñaata xeeti garab ñoo nekkoon ci àll bi, te Yàlla tàggatal ñu ko. Loolu bàyyee koo fi tey. Bon, ñun la Yàlla sant ñu delloo si waat. Bon, volet bu njëkk bi mooy environnement, mooy àll bi, ñu seet nuñ ko ñoŋalee ci ñoo xam ne dañ koy waxtaanee ak yéen, déggoo ci yéen. Beneen point bi mooy mbay mi. Il faut ñu seetaan mbay mi, dëppale ko jamono, seeti tamit ni nga xam ne noonu la ñuy bayee. Man ba ma juddoo ba léegi na ma fekkoon sama baay di bayee, fekk ko sama nijaay di bayee, ba léegi ni laay bayee. Yàlla du changé benn xeet lu mooy ñoo changé lañ nekkoon. Bon, suñ buggee të dund, bugg a të mar, bon dañuy changé ni nga xam ne moom la ñu defee. Loolu am nañ ci programme bu mucc ayib ci wàllu mbay mi, ndax mën nañoo comprendre at mu jot ñaari problème yi duñ ko régler, duñ régler problème mu jiw, duñ régler problème mu engrais. Loolu lu ñu war a régler la définitivement, mu jaar suñ gannaaw ci suuf. Beneen bi mooy wàllu njàng mi. Ku ne xam na ne njàng, xam-xam moo yore réew, moo yore àddina. Ba nga xam ne suñ mag ñu baax ñi, soo demee ci Sëñ Touba ci Tasawudu Sixaar, soo demee ci Alaaji Malik ci Fakihatu Tulaab, soo demee ci Cheikh al Islam ci Tabsiratul Anami fi anna al ilma huwa al imam, da nga fa fekk ñuy lay wax importance bu xam-xam am, te yónnent moo ko jëkk a wax ak Alquran. Bon, njàng moomu dañ ko jox gëddëm ci wàllu njàngu daara, ci wàllu njàngu école arabe, ci wàllu njàngu français. Bu nekk dañ ko jox gëdd ba ca war, danañ ko subventionné. Lépp luñ fekkoon ñi ma jiitu doon ko def benn, danaa ko def ñaar. Luñ daan dimbale étudiants yi université, fa ma ko fekk danaa ko doublé, def ko ñaar. Daara yi danaa leen taxaw. Tey jii maa ngi demandé 3000 kaamilu alxuraan ci ambassade du Maroc. Dama xat, moo tax li ma waroon indiwaale wu ma ko. Lu tax loolu mooy man koy tasaare ci daara yi, nga xam ne léegi riwaayatu Wars la, daara cosaan yi di ci mën di jàng, ak riwaayatu Hafs ñu see jàng. Tamit danañ ko jox yitte bu mat sëkk, dimbale école yi ci ay fourniture, ay table banc ak lépp lu ci war, dimbale daara yi, dimbale école arabe yi ci lépp loo xam ne dañ ko war a jàng. Beneen point bi ci suma programme Mooy li ñuy tuddee infrastructure, mooy li ngeen wax, wàllu hôpital, wàllu yoon, wàllu ndox, wàllu lépp lu aju ci dundu doomu aadama. Loolu mooy sama programme, mooy sama quatrième programme boo xam ne bii li ma ci wax mooy dëkk bu amul courant danañ fexe mu am courant, dëkk bu am courant danañ fexe courant ba doy, dëkk bu amul ndox danañ fekk fexe ñu utalee ndox, ndox moomu tamit mu doy ba nit ñi mën cee jëriñ. Yoon, dëkk yi yëpp fu ñu dem yoon lañ ñuy wax ak courant. Yoon am nañ ci pexe pour régler ko provisoirement ba lañ koy mën a régler définitivement. Incha Allah, bu ñu Yàlla joxe ndam, liñ bëgg mooy bala nawet bay ñëw, yoon yu bëree baree baree bëri fas yi dafa ngidoo wala nit ñi dafa am problème, danañ ko régler ba ku jóg da ngay ñëw mën a jàll facilement. Su ko defee yoon bi wax naa ko, poste de santé yi wax naa ko, lépp loo xam ne infrastructure de base la, incha Allah danañ ci taxaw. Dëkk bu nekk la nga xam ne mooy soxlaam muy priorité. Jigéen ñi seeni problème mu natt, seeni problème mu métier, moo xam saabu, moo xam leneen loo xam ne da jigéen ñi danañ ci dimbale ko. Loolu programme nañ ko, wax nañ ko ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ne danañ ñu ci dimbale. Su ko defee bu jotee jigéen ñi seen coono mën a wàññeeku, ndax jigéen ñi sonn nañ te war nañ leen di jàppale. Xam nga li yàq suñu réew mi ci politiciens yi moo da ne wax loo xam ne leer na la ne manu da am, warta am, sañoo ko amal. Moo tax Alquran nañu kabura maqtan inda llaahi an taqulu maa laa taf'aluun. Bàkkaar bi gën a rëy ci doomu aadama mooy nga wax loo du def. Te man sama dund fi mu ne li ci des, am naa teraanga ji ma Yàlla jagleeloon ba mu doy. Bon, dara jaralul ma ma ñëw di leen neexal, di leen dig loo xam ne leer na ma ne du ma ko def, leer na ne man manuma ko. Damay waxanteeg yow dëgg. Su ngeen ma joxee pouvoir, man ak yéen, man ak yéen, tànk tànk, loxo loxo, mbagg mbagg, noonu la ñuy liggéeyee. Yàlla bu ma Yàlla joxee ndam, danaa ñaan naa Yàlla def ko. Te ñi nga xam ne ñoo ma koy defal, wax naa leen ne téléphoné naa leen, nee nañ ma bindal, bind naa. Tey bi may ñëw laa ko déposé, ki ko déposé mu ngi fii ci juróom ci 30 ONG ak 30 ambassade yëpp nga xam ne léegi ñoom ñoo may dimbale. Bind naa leen ne leen commencé nañ campagne, dama bëgg bu ma Yàlla joxee victoire, premier mois ñu commencé projet yi di ci def benn par benn. Photo bii ngeen gis nii, sama photo bi ñuy wane, am na jumaa ju ne ci suuf, maa ngi ko tabax dëkk bu ñuy wax Mbajaaneen, mu ne ca gannaaw Xombol. Gas naa fa 10 teen ci gox boobu. Loolu mu nekk ndimbalu Yàlla. Ba léegi fi mu ne tey jii ñaaneen Yàlla def na amal nañ leen juma, ñu ngi koy mool pour war koy tabax. Buñ ca bàyyi ko kër Babou Kane la ñuy dem, buñ fa bàyyi ko dem ci yeneen dëkk ñi nga xam ne soxla nañ juma wala soxla nañ teen, ñi nga xam ne dañ soxla ay poste de santé, ay leneen, ñooñu it waxtaan nañu ak suñu partenaire, bu soobee Yàlla dana leen ko defal. Kon ixwaanil aizza, sukkaan qaryati Kër Mbangu, assalaamu aleykum wa rahmatullah.